Débrouiller ba takk la, fas la, indi la ci wetam. Mais tant que yaa ngi maîtresse ak moom, ñu naan ay def nañu un an, def nañu 2 ans ci homme marié.
Mais tu sais,
Nana, Nana, la ma waxoon keroog laay waxaat rek, nga baal ma mami ko, mbëggeel bee des.
Jàppal ni yaa ngi nax sa bopp.
Man ba tey foofu laay nekk.
Waaye góor bu bëggee sax day wane boppam na takk.
Mbëggeel bi moom moo des, parce que nit ki, je me dis que doo ko bëgg. Man du ma nekk góor tey takk Binta, bëgg ko lool ne dama koo bëgg réellement, ma dund ak moom di dem di ko war, parce que bu ma demee feneen, sama xel moo dul dal.
Kaay moo la nag.
Mais
Psychologiquement, les hommes sénégalais, psychologiquement, dama leen di ko wax, dañoo am problème psychologique. Xam nga lu tax? Bu ñu nekkee xale, non, nañ waxtaan. Bu ñu nekkee xale, dañoo tàmm ñu leen yar ci papa, yaay ak ay doom. Papa di togg, yaay di togg ci waañ bi, papa ak ay tànk ci télécommande bi.
Tout à fait.
Bu ñu nekkee xale, xale doo dox ba ci couloir ba dégg sa yaay ak sa papa di def yu doy waar. Xam nga, yaa ngi koy dégg. Image boobu ñuy am, ça le reste dans la tête. C'est-à-dire góoru Sénégal yu ci bëri, pour ñoom, plaisir charnel waruñu ko sekk ak seen jabar parce que seen yaayu doom la. Am nañ complexe bi ñu ci bëri.
Bilaay.
Non, dama am, psychologiquement, je vous parle, ah, am nañ complexe bi. Am nañ problème pour def ko ak seen jabar parce que ñoom si seen image depuis bu ñu nekkee xale ba doon mag, jabar yaayu doom la, moo jur samay doom. Donc am na yoo xam ne yëfu saay-saay ak kàccoor yoo xam bu ñu ko bëggee ci mbedd bi lañ koy uti. C'est les hommes sénégalais.
Mais coach mi ngi naan l'endroit ne le permet pas. Moi, je ne suis pas d'accord, ndaxte boo tëjoo wala ni ngay def ak sa maîtresse di ko yóbbu, parce que ñi ci amul appartement, góor ñi ñoo ngi fay appartement meublé di ci dem ak ñoom, wala di fay yenn bërëb yi di fa dem ak ñoom.
Dañ yow fay, dañ lay fayal appartement ci boppam.
Ngala ngala.
Dañ lay fayal appartement.
Waaw, d'accord, mais ñi nga xamante ni par exemple c'est des maîtresses qui vivent toujours chez leurs parents, ñooñu da nga leen di yóbbu ay week-end ak yooyu. Yàgg nañ ko fi gis. Li ngay def noonu ak ñooñu, noonu ngay jëlee say doom yàgg sa jabar, ngeen ne nañ dem seen kër maam.
Duñ ko def. Déggoo li ma la wax?
Bu ñu toogee seen kër maam nag, ñëw nga sa jabar yow yaa koy tëggee nu mu la neexee.
Ñoom, pour ñoom, jabar kër ga la war a toog, jabar togg la war a def, jabar toppatoo sama yaay la war a def, jabar toppatoo njëkkee la war a def.
Ah, ëpp na.
C'est-à-dire ñoom dañoo am benn image boo xam ne dañ koo jox étiqueté li nga xam ne moom mooy seeni jabar. Maintenant, bu dee dem restaurant, bu dee aller à la plage, bu dee aller à la piscine, bu dee am ay activités extra yu neex, ñoom loolu maîtresse ko moom.
Waaw, pourquoi?
Mami ko man de
C'est cas ña da nga mës a gis yow, da ngay gis ay góor yuy lëng seen jabar ànd ak plage di dàqante. Koo ko gis mu koy def sénégalais, gelam la àndal.
Pour rejoindre la, am na kenn ndeysaan ku ma mës a ne ma sa muy entraînement di entraînement, maa ngi ko yow, pourtant sa forme rafet na.
Mais pourquoi? Pourquoi?
Mu ne sama jëkkër saa buy dem dîner de gala daf ma fay wàcc dem uti ji xale bu ndaw ànd ak moom, parce que nee na man damaa meere, bu ànd ak man dañ naan damaa magee, te pourtant ba may jël xale bu ndaw laa, dama koo jural ñeenti doom, mais jàpp ne léegi dama meere.
Dañoo gore ci côté boobu.
Moo tax may dem di entraînement yu kenn xamul.
C'est vrai.
Mais ñaaw na daal ci góor. Encore une fois de plus, sa jabar ñaan la 5000, nga génn nanaa ñaan la 20 000, nga yëkkati 30 000 jox nanaa. Loolu dafee bëri.
Ay waay.
Wacci wa sa kër dépense du bu doy, génn di ko joxe 100 000 francs ci àll bi.
Te lu ñu yor nag, maîtresse bi moo ko moom.
Loolu moom kay
Dañuy compintance ci mbedd bi ba doyal.
Je pense que
Guddi gi nga ñëw teg leen loxo, ñun damaa sonn, suma bëñ day metti, j'ai une journée difficile.
sa mami sa jabar di jël
Combien de femmes se plaignent aujourd'hui que leur mari ne leur satisfait pas? Baal leen ma de, ne leur satisfait pas la nuit au lit parce que ils sont fatigués.
au lit.
Sonnoo leen, da ngeen kàccoor, da ngeen saay, da ngeen bandi, da ngeen coupable, capable, criminel.
Da ngeen ko joxe ci àll ba.
Xam naa leen, xam seen jikko.
Ma ne ko mami, ñaata góor la seen jabar di xëy di jëli taxi, ñu jënd seen maîtresse ay oto ampagaay?
Ay.
Oto.
Donc yooyu dafa ñaaw, loolu dafa ñaaw sa balaa
Merci. Te yaa ngi doon wax sànq waxi takk. Ku la dem ba lay jëndal oto. Une voiture coûte entre 3, 2 millions, 3 millions, 5 millions, 10 millions.
na la takk.
Gis ngeen fi góor bu jëndal jigéen Range dernier modèle te takku la.
Na la takk.
Lan la?
Day soulager conscience am.
Parce que foo su la, non, mais foo bi moo ko neex.
Foo bi moo neex.
Ñaata góor ñooy jëndal billet d'avion ay jigéen di génn ak ñoom dem bitim réew?
Mais li nga kaay ma wax la nag, gis nga billet d'avion bu ñu la ko jëndalee, jëndal la xanj, lu ñu la mënta jëndal dinañ ko jël ci sa yaram. Donc balaa boobu nag, luñ la mënti jëndal rek loo xam ne dañ la koo defal, jàppani dinañ ko jël ba mu rocc ko ba mu jeex ci sa yaram.
C'est ça, soulager la conscience bi ñuy wax.
Donc nag balaa boobu noonu, jigéen da ngay am fu benn moment boo xam ne da ngay jeexal tàkk. Bu dee da laa bëgg, mu lenn ni yow tamit da nga ko bëgg, imposer ko mu takk la. Bu la takkul, ay def nag moom 10 ans, 5 ans, yooyu noonu ay affaire kasaw kasaw la.
Te nana, sama papa da doon wax mu ne góor bu la bëggee day fësal boppam. Fësal boppam bi dina la won ñàkk caaxaan. Bu amee jeeg boo war a fekk si, dina la xamal ki kooku ki mu doon ci moom. Dina ko gërëm, sant ko, ndaxte bu dee benn bant la am ak moom sax nag, moom moo tax mu xam cofeelu baay. Li muy lu mu doon.
Exactement.
Donc dina la tatagal ci loolu ba tax ne moom dalay prévenir ci avenir certain bi mu la bëgg a yóbbu. Am na solo te góor ñi, je pense qu'ils ont un complexe de maîtresse.
Mais moo tax am, ils ont un complexe.
C'est un complexe tout court, hein.
Non, complexe de comme ni ma ko waxee rek, nuñ juddoo.
Mais Asma ba mi ko baal ma foofu, gis nga tey jii boo fi amee jabar, Yow amoo doxaanoo, defoo dara, say collègue ci boppam ñoo la naan ay yambar nga.
Waaw.
Non, yow yambar nga.
Benn jabar nga yor, da nga ragal sa jabar.
Ñoom ñoo lay puus sax say man moo tax ma ne man xaritu jëkkër, na ma Yàlla baal, xaritu jëkkër mënuma ko supporter.
Ah.
Parce que ñoom ñooy jël say jëkkër di la ko di ko mayaat yeneen gel, wala ñu ñëw sa kër ngay togg di rey sa bopp ndax ñoom ñu añ ba pare naan la madame toj nga fi. Ñoom ñooy ëlbatikuwaat dem ci sa maîtresse su jëkkër naan ko jabar dara la mënu ci togg, jongewul, dafa salte, zéro
Bilaay.
Mais pourquoi la relation entre Oui ma
piché. Xaritu jëkkër moytul leen.
Ñooy ñëw sax naan la nana est-ce que mën naa ànd ak sa jëkkër pour dem seetaani match?
pourquoi la relation pourquoi la relation entre certaines am na wujj yoo xam ne duñ déggoo ba mukk. Am na wujj yoo xam ne duñ déggoo ba mukk. Xam nga lu tax? Ca doxaan ba. Ku jigéen ki day jël sa jëkkër di jël di yóbbu fu ko neex.
Waaw.
Di la woo téléphone naan la sa jëkkër ak mi ngi man nii mënoo ci dara. Ngeen di wootante di waxta wax ay wax yu sale yoo xam ni ñooñu seen relation du mës a baax.
Waaye nag solidarité féminine fii la baaxee.
Du mës a neex.
Suñu yaay yi, elles ont réussi la polygamie parce que dañoo amoon solidarité féminine.
Ah déedéet déedéet, ils ont réussi la polygamie parce que les hommes bu njëkk ba dañoo amoon fulla, fayda ak personnalité.
Aussi justement, mais da ngay gis koo xamante ni, mais da ngay gis koo xamante ni mami ko tey jii nii man ak Rokhaya ñoo ngi wujjee bokk benn góor, man ma fayal doomi Rokhaya jàng.
Nañu waxante dëgg parce que
Loolu yaakaar naa ni dootul ci sama jëkkër, ci samay coobare bopp la. Donc aujourd'hui cette solidarité féminine est complémentaire à fulla ak fayda góor mi nga xamante ni bi muy takk te démb tamit ñoom dañuy labat tey rek weer ba ca topp ñu takk, ça peut se rejoindre mais
Ma ne la jigéen mooy jubilé ci boppam. Jigéen bu góor fekk yow sa jëkkëru jàmbur day ñëw toog, sama jabar mënul togg, nga koy jubilé. Jabar ji moom ji xam ngeen lu mu wax buñ toogee entre copines, xam ngeen lu mu wax?
Dëgg la.
Jabar ji mënul togg. Lan te man togg rek lay def. C'est-à-dire dañuy jubilé ci nga xam ne moom mooy seen manquement.
waaw. Waaw.
Faru jabaru far. Et des fois les hommes ils inventent.
Te des fois manquement amu fa sax.
Da ngay inventer, da ngay gis da yow imaginer yow nga am liggéey.
Bilaay, waaw.
Sa jëkkër jox la argent de poche, tu travailles. Nga am ay doom wala boo ñibbisee toppatoo sa kër, toppatoo say doom. Des fois tu es esquinté, amoo jotu sol yenn nuisette yi, amoo jotu def yenn sa jëkkër tëdd nga ko kaay ma massage corps à corps la. Yow sa yaram bu tas, kuy jooy mën naa nax kuy jooy.
Mamiko, xam nga moom a gën a metti ci góor ñaa.
Ah.
Góor ngay gis góor buy tere jabaram mèche, tere ko sol lu gàtt, jël jàpp tere ko xeesal, jàpp gelam jëndal ko xeesal diwu 100 000 francs, jëndal ko ay robe, ñoom ñaar ñu ànd mu jëndal ko robe. Li ngay tere sa li lay daaneel ci sa gel yépp, boo ko transféré woon yóbbu ko ci sa jabar, amaana mu continuer di la daaneel.
Effectivement.
Na fi jéey maa ngi koy nuyu bu baax, nee na ma tax munoo supporter xaritu jëkkër. Yow xam nga tax munoo ma supporter xaritu jëkkër? Na fi jéey ñoo bokkoon gang nag, ñoo bokkoon gang, yaa ma gën a xam.
Xaritu jëkkër ñoom ñoo la naan yow doo ut, ñooy ñëw sa kër. Wuyu ma, xaritu jëkkër ñoom ñooy añee sa kër, ñooy reeree sa kër. Mais ñoom ñoo naan yow yaay sama
Ñoo lay xamal, ñoo lay yóbbu.
Aïcha, sujet bi, est-ce que xam ngeen ni
xarit, yow yaay sama nangam sax. Ñoom ñooy cuuc sa jëkkër ci suuf naan ko doxaanal.
est-ce que xam ngeen ni lii moo tax Safia Diatta di def ay 4 heures
Lan
Non, dëgg la.
d'antenne, ndax yi sujet du jeex ba mukk.
Du jeex.
En tout cas merci beaucoup à vous.
Te Asma, li ma metti mooy sama bos moo feeñ de, waaye bu mami ko ak bu nanaa mu ngi feeñ ndànk-ndànk, mi ngi ñëw.
Mi ngi feeñ.
Fiiraange bi lii man moom dama fiir, man ñëpp a ko xam. Keroog damay tooñ benn waay, ma ne ko man xam nga bu doon dañ may takkal ñaareel, kii am fitu ñëw ba ci nanaa taxaw ne ko dama lay takkal ñaareel, man kooku laa bëgg a xam kan la, wala ka sa jëkkër da lay takkal ñaareel, man bëgg naa xam kan moo am rek fit googu noonu ci mim réew.
Man nag man moom franchement je l'étais, je ne le suis plus. Je l'étais. Franchement loo xam ne de yow yaa war a xeex ak moom la. C'est-à-dire c'est psychologique.
Ii mami ko,
Man je l'étais. Man lu ne def naa ko, tëgg naa lu ne, mais man je ne
Mami ko nee nañ day waa régie góor kese lañu te ñoom it ñoo ngi plateau foofu, nee nañu dañuy dem vaar. Yaa fi toogoon ne xale góor yi takk leen. Waaw, mais d'accord ba tey.
déggoo ma ne la je l'étais, je ne le suis plus. Dama ni man bañuma góor yi takk de. Déggoo ma ne la góor yi dañuy doxaan, mais respectez vos épouses.
dëgg la.
Waaw.
Respectez vos premières dames.
Mais c'est le minimum.
Non mami ko, bu la leeree ni sax bu la leeree ni da ngay doxaan pour takk, nga doxaanal pour takk, mais doxaan pour kokkali noppalu ak relation boo xam ne leer na ni carrément ni jubluwoo ci lu dul yàq fa xaalis, yàq fa sa
Respectez vos épouses, bàyyi leen seen jigi jabar yi ngeen di yàq. Toppintaan sa tax ñuy doxaan.
Ayca
énergie. Moi je pense que ni jaru ko.
Stress wuyu ma, dañuy
gasi
Ko te dee.
déstressé ji di.
tukulóor yi loolu la ñuy wax ak Haalpulaar yi, émission bi gas.
Asma, donc lii la ñu indi woon naa, gis ngeen sujet société moom man nii lay demee maak Mamiko bu ñu pellooyee waa plateau bi jàpp ci rek day xawan kii.
Neex na torop.
Donc muy remercier bu baax a baax Thiali borom Colobane, sama mag ju baax boobu tey moo aw ci robe bii ni mun ngeen dem, mi ngi nekk ci 77 355 59 53. Aw ma sa fay ba sama kër la ñëw ndeysaan indi ma ay robe sama mag joo. Jërëjëf à tout le monde et à lundi incha allah.
Am na solo, merci.
Voilà, merci, c'était vraiment un plaisir pour moi. Chaque jour rek xam nga man ambiance rek ma neex a ruube. Donc maa leen di sargal yéen ñëpp, di leen remercier encore une fois pour votre confiance aussi, votre fidélité à la Sen TV. Di sargal Asma.
Merci.
Kia, Binta, Aïdara Karara, seen vidéo yi nag la ngeen doon raas.
Déet, déet.
Ñu ngi fële.
Mami ko bàyyi ñu ñibbee doo bul ñu feeñalagum instant Yii mami ko day dem de ak moo dégg moo taxit macha Allah plateau bi macha Allah yéen da ngeen a exceptionnel, mais aussi fidèles téléspectateurs yi ñuy seetaan saa su nekk amuñu seen fay, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Moom mi ko fi kii Baara Mbaye nag.
Ngoni Star aussi, Ndeye Ngone Médina rue 24 entre angle 25, merci beaucoup à toi ci coiffure bu nice bi 082 68 68, merci beaucoup à Ndeye Ngone.
Merci entrepreneuriat Binta Ba.
Asma, waa thème société bi am na solo bu baax a baax. J'espère que ñi ñu doon seetaan yëpp dinañ ci jàngee itam, dinañ ci jël njëriñ. Ci noonu nag la ñuy tàggoo mbokk téléspectateurs yi, di leen jox rendez-vous mardi.